Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim, barke Cheikhul Khadim, barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Ñu ngi siyaare mbokk taalibe yi bi yëpp, di leen siyaare ci bis bu sell bi, di leen dalal tey kontaan ci teewaayu mbokk taalibe yëpp. Waaw, ndax bis bi moom sunu waajur moo ko doon taxawee, ni sëñ Mor Gueye. Maanaam taxawaay bis yëpp lu ci yëlle bi mooy teral alxuraanu karim ak liggéey Sëñ Tuubaa. Mu liggéey Sëñ Tuubaa su mu nangu ko, mu sante ko, mu jaamoo ko Yàlla ci alxuraan. Waaw, da ko doon wàcceeloo kaamil alxuraan, maanaam bu demee ba mat 127 kaamil, mu lu mu am ci wërsëg mu génnee ko, terale ko jaamu Yàlla yi. Waaw, bis boobu nag mooy dox nii ba sunu saa borom dogal ci ay dogalam 2019 mu làqu. 2 at yi nag amul, ndax ñëpp xam nañ Covid bi fi amoon. Waaye ren la saa borom dogal ñu wàcc ñu defaat ko ci lu mu ko fekkewul. Waaye Yàlla si ci baaxam, maanaam lu ñu naan Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Lépp loo xamante ni moom doon na ko def, ren def nañ loo xamante ni lu ëpp la. Maanaam boo xoolee ci wàllum alxuraan, moom 127 kaamil la doon jàng ci bis bi. Ren ñun saa borom dogal na jàng nañ 270 kaamil, 77 kaamil, bokkul ak 18 yi ñuy jàng bis tay bi. Waaw, loo xam ne yokk la. Maanaam wàllum berne yi tamit, lépp loo xamante ni maanaam saa borom daganal na ko pour ñu koy teralee jaam, def nañ ko ci bis bi. Nag, xar, béy, ginaar, gëléem, lépp def nañ ko ngir terale ko maanaam alxuraanu karim ak njabootu Serigne Touba gi fi nekk. Waaw, di ñaan saa borom képp si ñëw ren, Yàlla saa borom faj say aajoy biir ak say aajoy biti. Képp ku fi am jàngoro, Yàlla na ko saa borom fajal. Képp ku am yitte, Yàlla na ko saa borom fajal ci barke Cheikhul Khadim. Santaan nañ baax a baax. Waaw, ñun nag ñooy ndongo yoo xamante ni maanaam ñoo nekk ci wàllum xidma wu waañ bi. Waaw, ñoo fi xëy su dépp dem ba léegi nekk ci liggéey bi. Waaw, di ñaan nag maanaam lu ci liggéey ni saa borom defal ñu ci tawféex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim. Santaan nañ bu baax a baax a baax nag, santaan nañ bu baax a baax. Dañ Yàlla saa borom fajal leen seen ak ñeneen. Jërëjëf, jërëjëf.
Maaleykum waa Castor TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, sunu bésu tey bi kontaan nañ ci torop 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 torop. Di ñaanal sunu baay bu baax boobu di Baay Mor Gueye, yal na Yàlla yokk leeram, taf ni ci barkeem. Bés bii tey ku ko xool rek xam na tey Serigne Touba ngi, Serigne Touba kese la, ndax Serigne Touba ngi ci dëkk bi, Yàlla def mu tombeek bésam bii. Kon sunu xel war naa dal. Man dama bu may wax ci Baye Mor bu baree sax sama xol bi day naqari, barke Serigne Fallou, ndax Baye Mor dafa am fu ma ko teg, am fu mu ma tegoon, mu nekk sama baay, yëkkati borom kër jox ma ko. Kon man mii ci doomam mi laa bokk. Ma jege woon ko lool, di kaf ak moom, di reetaan ak moom, mu oyof lool ci mag. Te nee nañu mag bu gis Serigne Touba, boo gisee mag boobu mel na na gis nga Serigne Touba. Kon sunu xel dal na ci moom. Cant yii daal ñi ngi ñaan képp ku fi ñëw, aajo boo fi am, yal na ko sunu borom faj ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Te déwén beneen bii ñëw yal na gën a dàqati, chaque année yal na gën a dàq ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Lii laa amoon lu ma ciy wax, kontaan naa. Di ñaanal tam papa Mamadou, Yàlla bàyyil ko sunu kanam, ak ñoom Boga, ñoom As, ñoom Malay ak ñoom Asugay ak waa kër gi yëpp daal, yal na leen fi Yàlla bàyyi ci barke Serigne Touba Khadim.
Asalaamaaleykum. Waaw, di ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Waaw, fii mooy axlu kafe gi. Waaw, kafe gaa ngi nii ci njiitalu Moussa, jëwriñ Moussa. Waaw, kafe gaa ngi nii. Waaw, kafe gaa ngi nii. Waaw, di sant bu baax nag ci bis bi, di ñaanal Baye Mor Gueye suñu maam, Yàlla yokk ay leeram ca barsàq, Yàlla tax ñu ci barkeem. Waaw, li yëpp moom la nag, li yëpp moom la. Maanaam ñu bëri bu ñu demee bay nam na bi ci Sëñ Touba rek, ginnaaw Yàlla ak Sëñ Touba ndimbal mu la. Kon ñoo ngi ñaan lépp lu ñu def ci bis bi, lu ñu fi jàng ci ay alxuraan, lu ñu fi jàng ci ay xasida, lu ñu fi def ay salaatu ala nabi, Yàlla ko Yàlla ful yónnee ko ko fële ca barsax ak képp Kum fa nekkal lool ci barke borom Touba. Ñu ngi sant ñëpp nag, waaw, di bëgg ñëpp, di sant waa kër gi bu baax seen yaatal. Maanaam ay taalibe Sëñ Touba la ñu wër, ay taalibe borom Gaawaan yu wër leen, ñëpp seddal leen ko. Waaw, maanaam seen liggéey ci maanaam ci secteur bi, du ma wax sax léegi Castor, mais ci maanaam entourage bi yëpp, ñëpp seede nañ ko. Maanaam ay taalibe Sëñ Touba lañ, ay taalibe borom Gaawaan lañ yu wér. Ñu ngi leen di ñaanal yokkute. Seen kilifa sëñ Modou Gueye, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla maanaam yàggal taxawaayam, mu jiite njaboot gi comme ni ko Baye Mor defe woon. Waaw, ndax yoonu Sëñ Tuubaa moom amul tànku ginnaaw, waaw, tànku kanam rek la am. Kon ñi nga ñaan Yàlla lépp lu ñu fi def rek, Yàlla na ko Yàlla nangu, yo jotale ko Baye Mor suñu maam jooju.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.